Li gën a fës ci yëglekaay yi, dañ ci ànd ak Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca candidat coalition Jàmmi Gox yi Fadel Barro ak candidat coalition Luy Jot Jot Na Cheikh Tidiane Gadio, ñoom ñaar ñoo xëy di yebbi seen dëgg ci kaw nguuru njiitu réew mi Macky Sall. Bés bi Le Jour nee na moom coordonnateur bu woon bu mouvement Y'en a marre, doon candidat ci élection présidentielle yi nag, jàpp na ni li war a dëgg daal mooy système bi nga xam ne moom la fi Macky Sall teg ak i gars yi nañ ko war a jëlee ci lu gaaw laa lay wax ni, waaye nag fara budd faw lépp tegu ci dal ak ci jàmm. Moom Fadel Barro wax ci gis-gisam dëgg laa lay wax ni ci yorenu nguuru Macky Sall bi ak lépp lu mu namm ci bopp réewum Sénégal. Bés bi Le Jour daal yamu ca, ndaxte jox na kàddu gi candidat Luy Jot Jot Na di Cheikh Tidiane Gadio, ndaxte démb daal moo nekkoon ganuk mboolem rédaction yu groupe E-Media. Moom Cheikh Tidiane Gadio nee na ginnaaw mbëkk mi ci réew meeg ñàkkum xëy ndaw ñi, ndaw yi seen bopp seen gént daal la ñu yàqate, seen yaakaar tas ba tax mënatuñoo des mukk ci réew mi. Moom Cheikh Tidiane Gadio yamu ca, ndaxte nee na nag candidat de la continuité mënta am mukk ndam ci réew mi. Maanaam ci kaw gàttal, jël na ay xeeram jur ko ci kaw Amadou Ba mi candidat coalition Benno Bokk Yaakaar. Lii Bés bi Le Jour daal yamu ca, ndaxte moom candidat Luy Jot Jot Na nee na nag wàllu éducation fii ci réewum Sénégal daal échec total la. Enquête ne jamono jooju nag waa Pastef ñu ngay manœuvre jëm ci élection présidentielle 2024 yi, ginnaaw bu ñu soppe seen taxawaay bu baax a baax ci réew mi. Amadou Ba bu Pastef nag nee na léegi combat bi seen digganteeg njiitu réew mi Macky Sall nekkatul ci doole, waaye daal léegi ci xel la. Mamadou Sy Albert ci Enquête yéene kaay ne li waraloon nag waa Pastef yi amaloon nag taxawaay gënu mel seen digganteeg Macky Sall bi, lépp ngi dooree ci procès Adji Sarr bi nga xam ne moo am seen digganteeg njaatige bi maire bu Ziguinchor. Sur Quotidien, en tout cas nga yëg nga ñàkk yëg, pataaral l'opposition bu Sénégal bi daal tey na xel maa la ko wax de, ndaxte ñoom l'opposition bu Sénégal, ginnaaw soppite yi am yëpp ci Sénat bi, ñu ne pat, kenn déggu leen. L'opposition bii ci Sénégal, ñu bloqué rapport corps de contrôle yi ci réew mi, ñu ne pat ne dara xewul. Ñoom l'opposition bii ci Sénégal, ñu jalgati règlement intérieur ci Assemblée nationale, ñoom ñëpp ñu ne pat, kenn waxul, mel ni dara xewul. Yëglekaay bi ne nañ ko wax te day, waaye l'opposition bu Sénégal bi daal ci pataral la nekk, maanaam ci ko gàttal day nelaw daal te yeewagul. Le Temps moo ne xeex bi kay léegi ma nga ca diggante Amadou Ba ak Mahammed Boun Abdallah Dionne, ndax ñaari gaay kenn meru sa morom leen la lay wax ni. Li tax ba Le Quotidien ni Benno Bokk Yaakaar kay waxtu wi ci tasaaroo dëgg la nekk, ndax mbir maa nga ñaaw diggante Amadou Ba ak Mahammed Boun Abdallah Dionne, te boo sàggane dafay gën a ñaaw. Le Quotidien ne juróomi délégué régionaux bu coalition Dionne 2024 le candidat coalition Benno Bokk Yaakaar bi jëlee ci Boun Dionne ngir dufal coalition Benno Bokk Yaakaar. Yëgle kaay bi ne moom Amadou Ba kay ma ngay damm laafu gaayam yi, moo xam ci Mahammed Boun Abdallah Dionne, Mame Boye Diao ba ci Aly Ngouille Ndiaye. Laas ne ay coup bas dëgg kay la Amadou Ba di jóor gaay mi woon di frère de parti mi woon, ginnaaw ba ñoom ñëpp bere seen lank samp seen nënu ci élection présidentielle 2024 yi. L'info ne moo taxit ndax Mahammed Boun Abdallah Dionne ma ngay tas tasar ak dal ci kaw Amadou Ba, ndaxte nee na Amadou Ba nag da jënd délégué yi, di leen dig ay promesse de promotion ba ci tamit ay terrain yoo xam ne dina leen ko jébal ngir ñoom ñëpp ñu wan ko ginnaaw dem ci moom Amadou Ba. Alerte Quotidien waxtu Habib Niang wan na ginnaaw Mahammed Boun Abdallah Dionne dem ci Amadou Ba, ba noppi dig ko ndam lu rëy ci élection présidentielle 2024 yi. Le Tour Quotidien waxtu nag Aliou Gningue ak i gaayam ñu ngay def ay jéego yu rëy jëm ci élection présidentielle 2024 yi ci seen candidat bi di Amadou Ba, ndax téelekaay bi nee na donte Serigne Gueye Diop samp na ndëndëm ci élection yi lé, loolu nag yàqul dara coalition Benno Bokk Yaakaar bu Sandiara, ndaxte gaay ci 4000 panels yi ñu leen laajoon dem nañ ba yóbbu mbir yi ci 4835 panels yoo xam ne la ñu teg ci kaw table gi. Tribune yéene kaay ne moom premier adjoint bu maire bu Sandiara Aliou Gningue moom rek 3000 panels la teg ci kaw table gi. Ba noppi nag ci élection yu dëgmal mu ci Sandiara ba ci diwaanu Mbour fépp lañu na ma jox ndam lu rëy Amadou Ba. L'évidence yéene kaay ne jamono jooju nag coordinateur national programme de lutte contre le paludisme docteur Doudou Sène jël na lu toll ci 8000 parrain teg ko ci kaw table Amadou Ba, ba noppi fësal jàppaleem jëm ci moom, ndaxte docteur Doudou Sène nee na ginnaaw bu mu delloo njukkal askanu Sénégal gépp mi ko parrainé, tey la gën a taxaw tem ngir jox ndam Amadou Ba ci élection présidentielle 2024 yi. Vox Populi ne président conseil départemental bu Kaolack Ahmed Youssouf Bengelloune tam ma nga ca bu baax a baax, ndaxte ginnaaw mobilisation gi mu amal ci diggu Macky Sall gi te tournée économique bi ci Kaolack, jël na lu toll ci 16 000 parrain jébbal ko Moustapha Niasse muy délégué régional bu Kaolack, laata muy sàkkuwaat ci njiitu réew mi Macky Sall jàppaleem jëm ci ndaw yi, rawatina ci jakartamaan yi, comme ni nga ko waxee woon ci tournée économique yi, ginnaaw jàppale gi mu ne dina ko defal dawalkatu jakarta yi ci Kaolack. Moom Ahmed Youssouf Bengelloune yamu ca, ndaxte nee na nag noppi na ngir gunge candidat coalition Benno Bokk Yaakaar ba keroog muy am ndam ci ngoonu élection 25 février 2024 gi. Ca Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar, ndaw Abdoulaye Dieye sigi jot naa ñoom tam ñu nga ca, ginnaaw bu ñu dikkaatee ci réalisation yi nga xam ne njiitu réew mi Macky Sall def na ko ca Thiès kaay ak ci diwaan yu bëri ci Sénégal. Massaer Gueye ak i naataangoom nag nee nañu tey la ñu gën a taxaw temm ngir fësal seen jàppale jëm ci seen waa ji di Abdoulaye Dieye, ba noppi nar ànd ak moom ngir jox ndam Amadou Ba ci élection yile ci 2024 gi. Les Échos ni jamono jooju nag avocat Ousmane Sonko yi tey lañ gën a taxaw temm ci xeex bi nu suma seen digganteeg Tanor Thiendella Fall, ginnaaw bu mu lànkee du leen jébal fiche de parrainage yi ci direction générale des élections. Yëgle kaay bi ne ginnaaw bi ñu ko jébalee citation directe te ñu yóbbu ko këram mu lànk, moom Tanor Thiendella Fall yóbbu ko ci bureau mu lànk. Ñoom avocat yi nag nee nañu daal du ñu bàyyi tey, du ñu bàyyi ëllëg, ndax dinañ ko jébal beneen citation te lu yàgg dara ngir waa ji leeral dëgg lànk gi mu def ngir bañ a jébal mandataire Ousmane Sonko fiche de parrainage yi daal fan la ko teg. Bés bi Le Jour ne 20 fan 5 ci weer wi la ñuy door campagne des 16 jours ñu jagleel xeex fitna ak violence yi nga xam ñu ngi koy teg jigéen ñi ak ndaw yi Sénégal gi. Yëgle kaay bi ne njiital ARC nag Anta Babacar Ngom nag ne xeexam dëgg la ko def, te ngir lii lépp dakk nag ma nga jagleel programme bu rëy jigéen ñi ci Sénégal yëpp, jaaree ko seen autonomisation, maanaam ci ko gàttal jàppale leen ñoom ñëpp ngir ñu mën a seen bopp moom seen bopp, ngir fitna gi ñu teg seen kaw lépp jeex. Laas ne ngir xeex fitna gi ñu teg jigéen ñi ci réew mi, Anta Babacar Ngom mi candidat ci élection présidentielle de 24 yi ma nga ko jaarale ci autonomisation ngir xeex fitna ak jafe-jafe yi nga xam ne jigéen ñu ngi koy jànkoonteel fii ci réew mi. Le Soleil, Les Échos ak Laas ni njiitu réew mi Macky Sall ma ngay fëgg dënam nag ginnaaw bu mu yeesalee dëgg jam ñaajo, ndax démb nag la ñu amal inauguration siège ONU ak 34 agence yu ONU yi nga xam ne moom njiitu réew Macky Sall inauguré ne ko niki démb. Tribune yéene kaay ne jamono jooju nag Bougane Gueye Dany ma ngay woyal open press am jëm ci programme bi nga xam ne la jagleel réewum Sénégal jëm ci élection présidentielle yu dëgmal. Waxtu woowu nag yëgle kaay bi ne waa Sendara ma ngay dankaafu waa groupe des médias, ndaxte neneen kon boo sàgganee Zik FM ak Sen TV lépp la ñuy tëj. Ay waay, li tamit mbaa jàmm la. Bés bi la journée jamono jooju nag cadre grand parti nag ñoo ngay fësal ab programme ngir woyofal dundu gu seer gi ak jafe-jafe yi nga xam ne askanu Sénégal gépp ñu ngi koy jànkonteel, ndaxte docteur Béré boo gisee ak i gaayam nag nee nañu seen bëgg-bëgg kay mooy grand parti teg ay programme boo xam ne dina woyofal dëgg dundu askanu Sénégal gi ci jamono ji nga xam ne ñoom askan wi nag ñu ngay dund jafe-jafe dëgg laa lay wax ni ginnaaw lépp yokk ci réew mi di njëgi facture ndoxee, facture courant yi bëgg leen doggali. Ñoom cadre yi nag seen bëgg-bëgg mooy indi saafara dëgg ci coono askanu Sénégal gi. Walf Quotidien Abdou Karim Fofana nag waxtu wi daal ci mission impossible dëgg la nekk, ndax contrôle bi war ci njëg yi nag da leen ëpp doole, waxtu wi mënuñ ci dara, ndax tële dëgg lañ ci fësal. Ñu bàkku jëm ci lamb ji ak sunu lamb. Yëglekaay bi ne Reug Reug ma ngay dangaafu B52 bu Mbour Bombardier ginnaaw seen jàkkaarloo gënu dëgg ma, ndaxte moom gune caaroy gi nee na lépp lu mu mën ak lépp lu mu laaj ci jàkkaarloo bi daal dina ko def ngir am ndam ci kaw borom guddi guddi Mbour Bombardier. L'Observateur di musiba dëgg nag moo amati ci mim réew di Sénégal, ndax benn électricien ak benn dawarkatu Jakarta ñoo jàpp benn xale bu jigéen di ko awante, ku yéeg ba wàcc jox sa morom. Ay waay, lii tamit dëgg la. Yëglekaay bi ne ñoom ñaari gaay yëpp jàpp nañ leen ba fëgg nañ leen 5 atu kaso yoo xam ne dañ ko tëdd ginnaaw seen jëf gu ñaaw gii. Mais da ngay seet loolu rek.
Allah Allah
ilaha illallah.
Allah.
Cheikh Ousmane Touré borom sifaawu joni joni nekk fii ci Tiwaawoon Pël, cité Apix, Kër Massar. Cheikh Ousmane Touré borom kéemtaanu secret yi, borom sifaawu joni joni, di borom xam-xam ba nga xam ne ñépp ko nangul ci wàllu ñaan ak faj jàngoro yi doomu aadama. Mbokk yi, numéro Cheikh Ousmane Touré mooy 77 767 57 11. Cheikh Ousmane Touré ànd leen sunguf sa nga xamante ne bii 70 jàngoro lay faj ci doomu aadama, muy sifaawu joni joni, di faj hémorroïde, ulcère, coli, siti wala diabète, impuissance sexuelle wala rhumatisme, ak lépp lu jëm ci wàllu kaaraange di anti choc wala cuuraayu seytaane bii nga xamante ne bii moo gaaw ci ko seytaane jàpp. Ah mbokk yi, Cheikh Ousmane Touré borom kéemtaanu secret yi andi leen crème de massage si faawu joni joni, di crème ba nga xamante ne bii day yokk sa kattan ci wàllu sëy. Yéen ñi amee jafe-jafe sëy, dalay jàppale ci sa wàllu kattan ba nga yëgaat sa bopp bu baax a baax. Ak Cheikh Ousmane Touré borom kéemtaanu secret yi, borom sifaawu joni joni, borom crème de massage yokku kattan, di la fàttali mi ngi fii ci Tiwaawan Pël, cité Apix, Kër Massar. Nee naa la képp ku fi ñëw mbaa nga jokkoo ak moom, sa jafe-jafe jeex takk.